Tax Cheikh Ibra bàyyi julli? Lu tax Cheikh Ibra bàyyi woor, bàyyi natt asaka, bàyyi jàng alxuraan?
La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, leen nuyu, képp ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, day mel ni ñi ngi si bopp ba tey si fulku maçon bi bu Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin. Ñu ngi fexe di leen wéttalikoo ak yéen saa bu ñu ndogoo ba pare. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee si li ñu mujjee woon ci tomb boobu ñu doon waxtaanee si fulku bi mu ñëwee 1924 ba 2024, Yàlla def mu feeñ. Léegi nag fi mu tënkoon muy xeetu ibaadaat yi wàcc si doomu aadama yi, si jullit yi. Bëggoon seen moor mu daal di def ay leeral ginnaaw bu mu nuyoo ba pare. Bisimilah.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diin rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi ñuy topp ci Yakhine TV, ñu ngi dellusiwaat di yeesal suñu nuyoo ak suñu siyaar yu gën a tedd ci shahru ramadaanul mubarak, mu weeru tedd wi nga xam ne lépp yiw la, lépp njariñ la, àdduna ak àllaxira, lépp yërmande la. Di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi toog ci jataayu Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Xadim. Yal na ko sama borom doole dëgëral bu baax te bàyyi ko sunu kanam, mboolem naal yi nga xam ni naanal na ko maam ju tedd ji, mu àggale ko ci sagoom. Waaye di ziar bu baax Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi toog tey ci jataayu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla nañ ko sama borom doole fayal te dëgëral ko bu baax. Waaye di siyaar sunu jàmbar ji di sunu lépp àdduna ak àllaaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak Seydil Alamina Turan. Yàlla na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam te dëgëral ko bu baax, defal ko rakkam yu tedd yi, soxna Salmaan Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin ak soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin.
Macha Allah, sëñ Mor, di rafetlu kàddu nuyoo yi, macha Allah. Léegi comme point bi ñu toon moon rek, ñu bëggoon leeral si xeetu ibaadaat yi.
Nekk na bunt bu am solo. Borom barab bi dafa waxoon ni inna Muhammadan rasulullahi fi tariqil awwali lahu millatu Ibrahim. Yoonu mu njëkk ñeeloon na ko mu topp diine maamam Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu teg ci ni wa fi tarixi shaani lamaha Ibrahima wa Muhammad rasulullahi. Mu ne yoonu ñaareelam bi tamit ànd na muy moom di jëmmi di yonent bi salaatu alayhi wa salaam ak Seydina Ibrahim, àndaat nañu si yoonu ñaareelam bi. Kon bi nga xamee ni topp na Cheikh Ibra si ndigalul boromam, dëppoo ak 1893, si la bàyyi mboolem ibaadaat yépp, muy julli, woor, sakk asaka, jàng alxuraan, awraadi yi muy wirdi yi yépp, si la ko teg si suuf, daal di topp millatu Ibrahim. Ndax lam wax ni julli, woor, sakk asaka ak jàng alxuraan amul si yoonu Seydina Ibrahim. Kon bi mu ñëwee da ko roy si loolu ba mu jeex tàkk. Nee na nag jaar ga ma fa jaar, ah, ñu bëri sax amaana xeeb nañ ma si jaar gi ma jaar si Seydina Ibrahim, te fekk la sa borom jublu jaar ga lam sa jublu ngir ñu àdduna man maa xam. Si la dem ba défendre dëgg-dëgg lan mooy millatu Ibrahim. Lu tax Cheikh Ibra bàyyi julli? Lu tax Cheikh Ibra bàyyi woor, bàyyi natt asaka, bàyyi jàng alxuraan? Wax na ni bi ridwaanillahi la njëkk a wax. Loolu moo ko lal, ne muy ngërëmal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala goo xam ni Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahim Fall laq na ko. Am feneen fu mu waxaat ni bàyyi na yooyu yëpp si ndigalul boromam. Kon Cheikh Ibra si ndigalul boromam si la bàyyee ibaadaat yi. Mu ni nag nit ñi, Mouhamadou Abdoulahi ni nit ñi Ibaadaat yi ñu tollool moom la leen sa borom jox, mooy julli, woor, sakk asaka, jàng alxuraan. Kon ponk yi loolu lañ tollool. Waaye mu ni ama anbiya yi, ñi nga xam ñoo yonent yi, Yàlla sa borom dolli seeni leer, nee na ñooñu yor nañu ay xeetu ibaadaat, ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ni ñoo gën a kawe, ñoo gën a rëy, ñoo gën a rëy, ñoo ëpp njariñ, ñoo ëpp ngëneel, ñoo ëpp yiw àdduna ak alaxira. Kon li sa borom jox anbiya yi si xeetu jaamu Yàlla faw xana lim jox doomu aadama yi. Waaye nag nee na mu ni rawatina nag jëmmam ji di Muhammad Rasulullah. Si biir loolu nee na sa borom seppil na ko, da ko seppi beral ko ay xeetu jaamu Yàlla yoo xam ni anbiya yi amuñu ko, mursalin yi amuñu ko. Waaw, boo demee sëriñ bi suñu jàmbaar ji si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi ibadaatuna faxat ibadaati xëri naa. Waaw, kon moom it nee na xeetu jaamu Yàlla yi ma sama borom jox faw xana yeneen xeetu jaamu Yàlla yul li ma yor. Kon ñu jàngee si ni kon ibadaat yi ay degré la, dañu ëppante doole. Si la borom barab bi daal di laaj ni yéen ñi nga xam ni da ngeen a jàpp ni diine, Mouhamadou Abdoulaye Yaqin nee na ñi nga xam dañoo jàpp ni diine du leen lu dul julli, woor, sàkk asaka, jàng alxuraan, wird. Mu di yéen ñi nga xam ne yéen a jàpp ni loolu mooy diine, anbiya yi fi jiite woon, déggal de, yonent yi fi jiite woon te biñ ñëwee fekkuñu fi julli, fekkuñu fi woor, fekkuñu fi sàkk asaka, fekkuñu fi jàng alxuraan, mu ne ñooñu su luñ jàppoon. Am da ngeen a jàpp ne ñooñu nekk ñoon si diine? Ndax xam ngeen ñooñu lu ñu doon jëfandikoo xeetu jaamu Yàlla yi? Waaw, mu ni kon képp koo xam ne jàpp nga ni diine mooy julli, woor, sàkk asaka, jàng alxuraan képp, nee na aji perte nga àdduna ak alaxira. Waaw, si la wax ni sama borom xamal na ma dëgg wa yuxti nii naa fi dunya wal axira, te jox na ma njëriñu àdduna ak alaxira. Kon xeetu ibadaat yi nga xam ne moom la ko sama borom jox faw xana mbooleem yi mu jox anbiya yi yëpp, muy 120,000 ak 24,000. Ndax li mu wax ni wa huwa imaamuhum turan ila rabbihim, ñooñu ñëpp ëllëg bis penc mooy doon seen njiit.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, si leeral gi nga leeral si digganteeg doomu aadama yi ak ibaadaat yi wàcc si ñoom ak Cheikh Ibra, lan moo tax mu bàyyi lépp si ndigalu suñu borom la maam bàyyi julleem ak wooram ak yëpp fa la jóge. Macha Allah, di ko di am mbégte. Ñun nag si banni Israël, digganteeg Muhammad Rasulullah Abdoulaye Yaqin, seen diggante laa bëggoon nga am leeral, ndax ñu bëri da leen ump ñu koy laajte, mu bëggoon see xam daal comme mbokk téléspectateur yi ñuy seetaan. Bisimilah.
Jëf Mouhamadou Abdoulaye Yaqin Niang, laaj nga lu am solo diggante ko tedd kii ak bannu Israël, muy nasaraan yi nga xam ni saa borom dogal na ñu wàccoon saw jant. Bi ñu wàccee saw jant, la doonoon seen yéene mooy tasaare lislaam wala fay lislaam. Ñooñu nag dal nañ ci kaw sëriñ bi, dal nañ tamit ci kawam. Waaye lam leeral ni sëriñ bi nga xamee ni nasaraan yi jël nañ ko di ko yóbbu ci géej gi, borom barab bi leeral na ni mbooleem yoonu géej gi yépp maa ko ànd ak moom. Si la wax ni natt buy war a dikk maa ko maanaam ko waajal, nattu sàngam a ngi ñëw. Waaw, kon day firndeel ni moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka rafihu kitaabullahi wal Mustafa nabi la sëriñ bi wax si asiru mahal abraari. Kon ñooñu muy téereb Yàlla bi ak Muhammadu Rasulullahi ak ahlu badri ñoo nekkoon wettalam. Nasaraan yooyu, borom barab bi nee na bi nga xam ne mi ngi war a wàcc si batin, nee na dafa mel ni nasaraan yi dañoo ñëw, bu fekkoon juróom-ñaareelu asamaan la, dañoo ñëw ba juróom-benn asamaan di déglu. Si lañ jotee xabaar mi ni ngën gi mbindeef dina wàccaat sow jant ñaareelu yoonam. Léegi nag jël nañ ci maam Saliou Niang, nee nañ si lañ ñaan seen borom ñu dañoo bëgg a fekk kayam. Kon baatin bi mooy sababu tey banu Israël ñu wàcc leen tey sow jant. Bi nga xamee ni ñëw nañ tamit, moom mbaam mi la leen doon wax. Waaw, nee na ñooy suñu mbaam yi sëf, ndax bu nee mbaam mi, nee na ñoom ñooy dem jëli tey jii muy ceeb, muy diwlin, jamono boobu lépp ñoo ko jël seeni bato di ko sëf di ko indi fii Sénégal.
Nasaraan yi nag am fuñ ko tegoon. Waaw, ñu wegoon ko lool, àgg sax ba àgg sax si ragal ko, ndax fii nasaraan mosu fee dikk am lenn lu mu fi jaar sàkk. Daan na wax ni fu ma ab tubaab yendal su loo xam ne du sama coobare bopp, nee na xàcc leen wuti beneen sëriñ. Teg si ni ab tubaab akum naar akum naari bët laa yemale. Mi ngi feggoolo nag fii ak nasaraan bu mag bu ñu doon wax Merlin.
Merlin.
Fii si camp tropical. Borom barab bi ñu tuddul camp tropical de, toroxukaay la wax, camp toroxukaay. Merlin moomu ku ko wegoon la lool, ku wegoon ko tedd ki la. Mbam mi la ko daan wax. Su mu saana dem fii, gouverneur convoqué ko, seen ñeenti bët du daje. Su boobaa da ngay gis gouverneur bi day jël ay weer yu ñuul kukk lay sol ngir mën a jàkkaarloo ak moom, ndax li génn si jëmm ji ak daraja ji ak dayo ba si Yàlla, nasaraan yi attanuñ ko. Benn bis mi ngi génn kër gu mag, am nasaraan di dugg. Nasaraan bi daal ni marabu bii de, ceeñeeru bët yi mi ngi mel ni ay ràbb sama xol bi. Bu dee fii si Thiès, jëm nañ lu nekk nag ngir bëgg a am nataalam, ndax lu mat juróom benn roppalaan daan nañ dawee fii base militaire. Buñ musaana jóge base militaire ñëw nag di wër kër gi, lañ sa jublu mooy fexe ba am nataalam. Waaye seen pexe yooyu mosul sotti, ndax nee na sama borom moo nanguwul mu defi bàyyi nataalam. Biñ demee nag ba 1942 si la am jataay bu rëy, fekk nasaraan yi bind nañ ko ay bataaxal ay yoon yoon tontuwul, ay yoon yoon tontuwul. Bi nga xamee ne nag jot na ndigal ci boromam, si la fas yéene nag dem wujji banu Israël ci Ndakaaru. Bi mu waajee ànd ak mboolem sahabatul kiram yëpp, keroog bi muy dugg Dakar, nee nañ boutique yi yëpp a tëj. Ñu ngi naan Mahdi ñëw na. Saaba yaa laa ilaha illallah Mahdi wa rasulullahi, laa ilaha illallah amana rasulullahi. Ñii ña ngi naan haza minallah wa haza ilallah, laa ilaha illallah amana rasulullahi. Mu daal di wàcc quartier bu ñuy wax Plateau.
Plateau.
Plateau la wàcc ci kër maam Thierno Ndoye. Sëñ Thierno Ndoye moomu bokkoon ci ñu waroon na solo jaraaf, waaye daa mujj jébbalu ci borom barab bi, bàyyi palga. Foofu la dal. Bi nga xamee ne nag tubaab bi woo nañ ko, nee nañ tey fii dig nekk, foofu lañ ko convoqué woon. Bi nga xamee ni ñëw na, saaba yaa ngi dugg ci cour bi, ña ngay yëkkati naan haza minallah wa haza ilallah, laa ilaha illallah amana rasulullahi. Te boobu nasaraan yi ñoo fi nekk. Tubaab bi di leen noppiloo, faale wuñ ko. Mu ni tubaab bi: yow soo bëggee ñi noppi, danga moo koy wax. Ñi indiwu leen fii, man maa leen fi indi. Mun ko damaa bëgg ñu noppi. Bi mu ne nii loxoom rek, ñoom ñëpp mu jël seen jë daal koy dëpp ci suuf. Ñu daal ñu dem wooy labbe bi. Bi labbe bi ñëwee, ñun ko jëmm jii de nee na moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Mahdi. Te boobu tubaab bi baat boobu rek lay bañ a dégg, képp ku ko wax ñu sànk la. Bi labbe bi ñëwee ni ko jàkk, daan ni wut na ngeen yatt ab bunt boo xam mi ngi doy ni oom. Bureau bi ngeen ko convoqué, na ngeen fexe mu jaar si bunt ba ba noppi doo ko jaar si bureau bi. Bañ defaree bunt bi, ku tedd kaa ngi yéeg escalier yi, nasaraan yi ñu ngi topp si ginnaawam, ma nga naan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bi mu ñëwee ba toll si bunt bi ni subhanallah, doole kaddu gi nga dégg maanaam yëngal parenteer yi. Léegi nag si la wàññi jëmm ji, si la wàññi jëmm ji ba mu toll ak kii bi ak bunt bi rek, daal ni saraax jàll. Bi mu ne saraax jàll nag, tubaab yëpp daal di xoolante, ndax làbbe bi waxoon na leen bu fekkee dafa ñëw jàll, na ngeen xam ni waajàngoo ko. Bu ñëwee nag du buruxlu, su boobaa seeni pexe si moom dina sotti. Mu daal di dugg si bureau bi, Ñu daal koy jox ab sées, mu ni du toog seeni sées. Daan leen seen, mu ni nasaraan yéen seen lépp sobe la. Woo sëñ Aliou Mbaye Congo, kenn si saaba yi la, ne ko indil ma sama sées bi. Mu daal di jël sées bi tegal ko ko, ku tedd ki daal si toog nag warandiku. Di jaroo nag ak nasaraan yi. Fekk am na imam boo xam ne moom la ñu recruter mu toog, kooku moo njëkk a ubbi kàddu gi, ni ko gis nañu daal, ah, magoo fi, rawoo fi, te gis nañ daal sa yëngu bëri na. Borom barab bi ni ko magantooma ak yow, magantooma ak yow, daal ni ko xuddaam yi Yàlla njëkk a bind sama jëmm ji moo leen mag. Kooku waxaatul. Si la wax ni, wax ni lan ngeen mooy doyee. Ñu ko ah ay dara dañoo xam ne ñoo seq njaboot gi, ah te buñ sañoon waxtaan yu mel ni di am. Mu ni sama borom xamal na ma ni la doonoon seen yéene du lii, waaye da ngay def saa jëgg mu jig la, soo ko defee saa ngéjjën say butit génn. Boobu mi ngi leen di junj ñoom nasaraan yi fi ñu jaaree ak sëriñ bi si yoonu géej gi, buñ fa bëggee jaaree ak moom du sotti. Moo tax muy la ngay def saa njëgg mu jig la, soo ko defee saa ngéjjën say butit génn.
Cey.
Si la daal di teen nii si plafond bi daal di gis ak max. Woo interprète bi ni laaj leen ñoom ni ñu mel si ak ni ñu mel si fàgguteef, maanaam si wàllu cet, nañ lañ sàgganee ba max gi yéeg fii te gisuñu ko. Tubaab bi ni yàcc di ko xool. Mu ni interprète bi neel commandant, neel mbaam mu mag mii dina dugg bàmmeel ba ay taatam maxee nii. Ah ay dara loolu de mënuma ko wax. Mu ne ko du say wax, samay wax la. Yow lantinoor nga, te lantinoor du téye diw.
Cey.
Bi mu ko waxee tubaab bi mer lool, daal ni ko baax na. Ñu ngi jégalu. Fekk labbe bi nee na leen saa boo leen koy laaj ba baatam soppiku, da ngeen ni tekk, bu dul loolu dina yàq lu bari. Mujj gi nag dañoo dem ba ñoom ñu diis gann, attanutuñ seen bopp. Te booba la doonoon seen bëgg-bëgg, seen yéene moo ñu sànk ko, yóbbu ko, kenn du ko gisati. Waaye sama borom nanguwul. Mujj gi daal ñu ne ko daal waa demal, saa bu ñu la soxlaa dinañ la ba sànq ci suba. Kon loolu 1942 la woon sa Ndakaaru, te la wax ni Ndakaaru bay naa ko baxaw, bayti ko baxaw, sama borom xamal na ma dina ko def muy battub jamono. Booba Ndakaaru doonagul capital de. Ndakaaru bay naa ko baxaw, bayati ko baxaw. Sama borom ni ma ginnaaw bay nga ko bayati ko, dinaa ko def muy battub jamono, maanaam fa nga xam ne fa la xéewal di génnee. Borom barab bi ne des na tuuti Ndakaaru, ku fa nekk, ku fa nekkul te kenn nekkul lu fa, di nga soxla te du faju. Boobu mi ngi junj capital bi.
Capital.
Tey soo gisee baatinu Ndakaaru, lépp mi ngi ci moom. Maanaam moo fa jaar ba tey Ndakaar, tey Dakar mel ni mu mel. Da nga li mu wax? Ndakaaru bay naa ko baxaw, bayatu ko baxaw. Saa borom ginnaaw ni ma ginnaaw sonn nga si nii, def naa, far naa def Ndakaaru muy battu jamono. Batt mooy fii xéwal di génne. Si la wax ni nag Ndakaaru tamit dina lekk koko ku nekk ba mu des sama kok. Ndakaaru dina lekk koko ku nekk ba mu des sama kok. Waaw, kon yooyu yëpp mi ngi si biir. Kon la ko sama borom wax ne ko li annaka lakka mulku dunya wa lakka mulku nasaara. Nguuru àdduna ak nguuru nasaraan yi yëpp sama borom dana ko ñeel na la. Ni ko bànni Israël ñi ngi nii tey ji lu la soob, mu ne ko lu la soob si ñoom defal. Yaa ngi nii, ñoom ñu ngi ne. Borom barab bi nee na bu ma sooboon dinañ tuub tuub gu gaaw, ñoom ñëpp ñëw dugg si lislaam. Bu ma sooboon tamit la daloon asxaabil fiili, muy ña doon toj Kaaba ga, la leen dikkaloon, ne bu ma sooboon tamit loolu moo leen di dal. Ne lépp sama coobare rek la sama borom doon déglu. Waaye nag seenu nos la yor ñoom nasaraan yi. Kon Yàlla na sama borom gën ñoo taas si barkeem bu baax, ndax lii lépp dañ leen koy indil, ndax dundam nag ay fànni fànn la. Waaw, mbiram ay fànni fànn la, kenn mënu koo jeexal. Waaye nag si weeru koor wi dañoo am yéene saa su nekk rek ñu am lu ñu génne si jëmam ju tedd, si jëmam ju tedd ji, Di ko baaxee mboolem ñi nga xam ni ñuy topp si Yakhine TV. Waaw, di dolli si nag di leen siyaar bu baax a baax si weeru koor bi. Waaw, di jégalu bu baax si baat bi xaw a soj tuuti rek. Di ko jégalu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax nag si seen teewlu ak seen yitte si chaîne bu mag bi.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, Serigne Mor, di rafetlu kàddu yi ak leeral gi nga leeral si digganteeg nasaraan si ak Muhammad Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Di ñaan Yàlla sa taxawaay gën a yàgg, ànd ak kàttan ak wér. Di ñaan seen Muntaxa Bachiru yàggal ko sunu kanam, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général day Baye Fall, Yàlla yàggal ko sunu kanam. Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdoulaye Yakhine, Yàlla yàggal ko sunu kanam. Soxna Salmaan ak njabootu maam Yakhine gi yëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak salaam si barke Cheikhul Khadim. Kon nag xam naa émission bi si jeexantal bi la nekk nii. Nii leen koy defee rek, ngeen di fexe di abonné, ndax seen site bii di Yakhine TV maanaam fas yéene na gën a yaatal ay mbir Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine. Ginnaaw bi ñu jógee Dakar nag, xam naa si soobee Yàlla tomb bii di ñëw dinañ laal Njaareem, ndax ñu bari dañuy wax naan ma Njaareem, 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 te fépp fu ñu mus a waxtaanee dinañ fa dem. Camp tropical Thiès la nekk, fee sa plateau mi Ndakaaru dinañ fa dem incha Allahu rabbi, indi réalité yi, ndax lépp loo gis duñ ko wax, mais dañuy wane réalité yi fa ne, fa mu jaar yëpp dinañ fa jaar. Bii di ñëw nag maa leen ko dig incha Allahu rabbi, dans 2 jours ngeen am Njaareem, Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine ak digganteem ak Njaareem. Xam naa nag fii dañuy tëjee rek. Waa Touba incha Allah, koor gi nii lañ koy defee rek, bis bu nekk rek, chaque semaine dinañ am benn kii boo xam ne dinañ ko fexe ba koor gi jeex, mais Njaareem laa leen dig incha Allah. Jërë ngeen jëf, ngeen di fexe di abonné, yëf yi di gën a yaatu. Jërë ngeen jëf.